Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek xale yi nga xamante ne rek fas yéene nañ leen jëlee ci mbedd mi, ndax kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina réussir comme nag ni ko Macky Sall bëggee woon. Nekk laaj bi nga xamante ne dat nañu koy samp, jëlee fi taalibe yi ci mbedd mi nag nekk na mbir moo xamante ne rek mu jafe la ci gouvernement bu Sénégal, ndax xeex bi nga xamante ne ñu ngi koy xeex yalwaan, rawatina xale yi nga xamante ne rek ñu ngi ci réew bi di Sénégal. Régime bi fi nekk nag ñu ngi ko ciy xaar rek mu daal di cay réussir bu baax foofu ca diwaan bu Ndakaaru ak ci yeneen région yi wër Sénégal. Nag nee nañu daal mënoo dox benn mètre rek te gisoo ab talibé boo xamante ne rek daal dina lay def di sàkku yalwaan ci yow. Mu nekk ay xale yoo xamante ne rek ñaareel dañ leen gis ñu daal di tilim lool nag, yor li nga xamante ne rek moom mooy seeni pot di yalwaan ak ay tànki neen, ñenn ñi ay boolu plastique. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek moom la ñuy décorer capitale bu Sénégalais, rawatina nag yeneen ville yi nekk ci biir réew mi. Naam sax ñu ci bëri ci waajur yi ñoom seen jëmi bopp rek dañuy faral di joxe xale yi bu ñu nekkee tout tànk, jébbal leen seen sëñ daara. Ñu nekk ay nit yoo xamante ne rek ñaare dañ leen di yalwaan loo ci mbedd mi. Ne nañ nag article 3 bu loi numéro 2005 6 dafa daal di tere woon yalwaan ci biir réew mi di Sénégal. Naam sax yëf yi nag voté nañ loi bi, waaye nag ngir ñu protéger xale yi ci yalwaan nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu metti la, ndaxte nag ñii di taalibe yi dañuy faral rek leen gis ci mbedd mi. Mu nekk échec boo xamante ne rek dat nay am ci mesure yu ñu jëloon, waaye bëgg-bëgg bi nga xamante ne rek bëgg nañ ko ngir takkal yalwaan nag ci biir réew bi di Sénégal. Ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall nag sàkk woon na ko niki 30 juin 2016 ngir nag xale yi ci seen jëmmi bopp rek ñu daal di bàyyi yalwaan, waaye nag daal di woon ciy jël ay dogal yu am am solo. Moom ancien chef de l'État bi sax ci jamono boobu nag dafa daal di retiré woon xale yi nag ci mbedd mi nga xamante ne rek ci la ñu yalwaanee, waaye nag kuñ ci gis rek ñu ngi yalwaan, ñu daal di delloo say waajur. Mu nekk logique boo xamante ne rek kii di Macky nag daal di woon na koy yëkkati sax ba commencé rek di ci napp nag sëriñ daara yi. Keneen ak taalibe bu ñu gis nga yalwaan, dinañ la amaan ba noppi daal di lay tëj ci kaso bi. Mu nekk dogal boo xamante ne rek bu mu ko jëlee woon, ñu ci bëri ci jàngalekati alxuraan yi nag daal di woon nañ mex ba futu. Ñoom nag lañ ci jublu woon moo di kii di Macky Sall nag pression bi nga xamante ne rek tegoon na ko nag sëriñ daara yi, moo di ne dafa bëgg a jóge, dafa bëgg a jëlee école coranique yi ci réew bi di Sénégal, ndax Macky Sall ci jëmi boppam pression boobu moo waral rek mu daal di tegg tànkam. Nekk laaj bi nga xamante ne rek daal nañ koy samp, waaye nag mu daal di jur ab tontu boo xamante ne rek ba nekk ni kii di président de la République amul ci résultat yoo xamante ne rek yu satisfaisant lañ. Phénomène bi nga xamante ne rek xale yi ñu ngi koy wàccee ci mbedd mi nag nekk na mbir moo xamante ne rek jamono ji dat nañu koy nemmeeku, waaye di ko gis bët bu set ci coin yeeg recoin yu Sénégal yi, rawatina ci diwaan bu Ndakaaru. Mu nekk constat boo xamante ne rek Macky Sall nag daal di woon na koy gis ginnaaw bu ñu gisee ni rek mesure yañ ca laloon mesure incompétent la ngir xeex yalwaan ci mbedd mi. Ci ab rapport boo xamante ne rek publier nañ ko niki 2002, l'ONG Amnesty International nag daal di woon nay xam ne ay milliers talibé yoo xamante ne rek jamono ji ñu ngi leen di yalwaan loo ci mbeddi Sénégal yi. Mu nekk condition yoo xamante ne rek ci ak salte, waaye mu nekk condition yu doy waar. Mu nekk nag yalwaan boo xamante ne rek ñaare dinañ leen di indi lu toll ci 5 milliards de francs CFA ci at bu nekk ci sëriñ daara yi nekk ca diwaan bu Ndakaaru. Bu ñu sukkandikoo nag ci ab expert boo xamante ne ci Nations Unies bu Sénégal, daal dinañ koy tudd di Human Rights Watch, ci jamono ji ñuy wax nag statistique officielle bi nga xamante ne rek ñu ci bëri daal di woon nañ koy def ñeel taalibe yi yalwaan ci mbedd mi nag xamaguñ ko woon, waaye bu ñu sukkandikoo ci Amnesty International, daal dinay cité ab cartographie bu ONG Global ñu dippee ko Solidarity Initiative GSI, ñu publier ko ci atum 2018. Am na lu toll ci 2000 daara coranique yoo xamante ne rek effectif toll na ci 200 000 talibé yoo xamante ne 25% yëpp dañ leen di yalwaan loo. Ci jàngat final bi nga xamante ne def nañ ko ba publier ko ci niki février 2024 foofa ca Genève, ay experts yu indépendant nag daal dañuy xam nekk ne nag foofa ca Nations Unies di CRC daal nañu joxañ baaraamu tuuma autorité yu Sénégal ci yalwaan yi nga xamante ne rek ñu ngi koy forcer talibé yi nag ngir ñuy yalwaan. Ñu fàttali leen rek boobule problématique ñeel yalwaan yi nga xamante ne moom lañu bëggoon a jógee ci biir réew mi ba ndagañ rek daat nay jur ay jafe-jafe ci Sénégal yi, ndaxte nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama jarale ko ci organisation ngir protéger xale yi, ba nëga ni rek ña ngi ci bëgg rek ab solution ngir dakkal mbir mu nu mel. Mu nekk contexte boo xamante ne rek njort nañ ne nag lii di changement fas yéene na am ci régime Sénégal. Mu ñeel cérémonie lancement bu 18e édition bu semaine des petits enfances ñu dippee ko CCSE foofa ca case des tout petits yoo xamante ne rek ñi ki altine.
Ne yem ak 9 fan ci weeru décembre lañ ko doon amal ci diwaan bu Saint-Louis. Suñu nattangooy Seneweb ne na laaj bi nga xamante ne daal nañ koy teg ci table ji rek mu ñee direction bu Agence nationale bu petite enfance des cases des tout petits, tandem Diomaye ndax dina réussir rek ci jamono bi nga xamante ne kii di Macky Sall nag laaj doon na nekk laaj bi nga xamante ne daal dinañu koy samp. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.